Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Waa soxna Mimi Touré, ngir Yàlla doo ñu may ak nous avons la majorité quoi. Mimi, vous n'avez pas la majorité, vous avez perdu les élections, vous avez été battu par l'intercoalition Yewwi Askan Wi. Gëm leen Yàlla ngir Yàlla. Et puis Mimi, yow vraiment Macky Sall daf lay ridiculiser toujours quoi, te loolu da nga ko war a bañ. Mimi, ñun bu ñu lay xam, ñu ngi la xamee woon jigéen bu am classe, bu am personnalité, bu am dignité. Mais bi nga commencé ànd ak Macky Sall daal, at yi day gën di dem, muy gën a yàgg, Macky di la ridiculiser toujours. Te pourtant sa moromu jigéen ñi nga nekk ndoorol APR ak Benno Bokk Yaakaar, mais ñoom doo leen dégg sax ñuy nekk ci bassesse bii nii quoi, comme yi ngay def nii. Ñoom doo leen ci dégg mukk quoi, comme ay Mariama Sarr, ay Awa Guèye, comme ay ñoom Ndeye Saly Diop Dieng, même ba ci ay Awa Ñaay ak ñu ci bëri, ñu ci bëri, ñoom Zahra Iyane Thiam quoi. Mais Mimi, ngir Yàlla doo noppal sa bopp te bàyyi yi ngay def. Macky da lay toroxal rek. Yow Macky Sall yow la gën a toroxal ci jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi nekk APR. Ñu commencé ci Macky Sall, toujours da lay jël di la dóor ci kaw nit ñi, te loolu da nga ko war a bañ. CREI bi Macky Sall faloo bees 2012 ne dafay venger wu ci famille Wade, CREI bi loolu moo ko taxoon a jóg. Waaye tax li ko taxoon a jóg nekkul woon pour jël xaalisu sénégalais yi nga xamante ni ay nit a ko sàcc, delloo ko sénégalais. Loolu taxu ko woon jóg de, parce que 25 personnes la defoon ci liste bi, te kenn la ci topp mooy Karim Wade. Doon venger wu ci kaw Karim Wade. Bi muy venger wu ci kaw Karim Wade ak la famille Wade, yow la utiliser, def la ministre de la justice, nga nekk chaque jour di attaquer Karim Wade, doo sax tudd turam, respecté wu leen woon ay axam ak ay yelleefam, parce que Karim Wade moo nekkoon doomi Ablaye Wade, amoon super ministère, ñu ko doon tooñee ministère du ciel et de la terre. Loolu ñun d'accord uñ ci woon, parce que dañ ko combattre. Ñun daje nañu ak Macky Sall ci terrain bi en 2011, xeex, mu ñëw utiliser la, jël Karim Wade tëj ci kaso ba mu neex ko, exilé ko. Waa léegi ana xaalis bi ngeen doon wax ne Karim Wade da ko sàcc ak ñeneen ñi ngeen defoon ci liste bi ne dañoo sàcc xaalis sénégalais? Kon daal képp ku sàcc xaalis sénégalais yi, suñ la exilé, yow mën nga dem ak xaalisu sénégalais yi. Su fekkee dëgg la, képp ku sàcc xaalisu sénégalais yi, boo transhumé dem ci Macky Sall tamit, mën nañ la bàyyee xaalisu sénégalais yi, parce que da nga transhumé dem ci Macky Sall, mel ni Macky Sall moom moo moom xaalis bi te moom mooy baale. Foofu la Macky njëkk ridiculiser, parce que da nga fi nekkoon yore presse bi, yore média yi, di attaquer Karim Wade, di dal ci kawam, di joxe ay chiffres naan xawma sàcc na 1000 milliards, lu nekk ngeen wax te gisu leen dara. Bu ngeen demee ci juridiction internationale yi, Karim Wade gagné leen fa. Mën leen fexe ba gis benn xaalis boo xam ne Karim Wade moo ko sàcc. Man nag du ma wax ne Karim Wade sàcc na wala sàccul, xam naa ne daal temps yi papam amoon na doole, mais nit nu mu mënti mel ak loo ko enal enal enal, nit dafa am ay droit. Nit même bu rayee nit sax day am ay droit. Boo koy àtte da nga koy teg ci yoon, mais doo ko àtte pour ay règlement de compte. Te Macky Sall loolu moo taxoon mu indiwaat CREI bi. CREI bi Abdou Diouf moo ko créé woon en 1981 pour ñi nga xamante ni ñoo nekkoon PS. Képp koo xamante ni bëgg nga ko ci sonal rek, musulil la dossier, parce que Sénégal noonu la ma sa mel. Ah, Sénégal képp koo xamante ni da nga dañ la mos a nommé, def la directeur wala ñu def la ministre wala bépp responsabilité bu ñu la mos a jox, rarement nga ciy gis koo xamante ni sàccul. Ñu bëri ils se sont enrichis illicitement ci ndoddu sénégalais yi quoi, l'argent du contribuable. Loolu yàgg na fi. Léegi Mimi, yow foofu la la Macky Sall njëkk ridiculiser. Li ngeen toppoon Karim Wade di wax, di dem ci télé yeeg rajo yi di wax Karim nii, Karim naa, jël seen ay pool d'avocat fay leen, di leen envoyer partout en France ak fu ne, te gisu leen dara. Léegi mu jëlee le ministère de la justice, ginnaaw bu mu tàqalikoo ak Abdoul Mbaye, def la premier ministre, ba pare rek di la chantage. Yow Macky daf laa yàgg yab, Macky masulaa respecté. Gis nga réew boo ko jiitee.
Nit ñi ngay fal, da nga leen war a fal parce que dañoo compétent, dañoo am compétence, maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais mënoo jël ñëpp def leen ay politiciens. Yow, naka ngay nommer ay nit ba pare ne leen dem leen ngeen politigal ma, te ñooñu nga war leen a fal pour ñu servir le Sénégal, la patrie? Mais yow da nga leen a fal pour sa bopp, yow, pour sa propre intérêt. Dem leen ngeen politigal ma, ngeen gagné seen base. Ku gañewul base am, dama koy dàq. Xam nga loolu yabaate la. Yow ak sa personnalité bi nga amoon, sa classe bi nga amoon ci jamono jooju, bi la Macky waxee loolu, nga waroon a tàqalikoog Macky définitivement. Warula imposer pour nga politique par force wala pour nga indil ko ay résultats par force pour mu bàyyi la ci poste premier ministre bi. Xam nga loolu politique politicienne la. Macky Sall loolu la xam, lu salte la xam. Moom Sénégal intéressé wu ko, Sénégalais yi intéressé wu ko. Bañ na ko ba boo àndeek moom, lu la neex defal, trafiquer faux billet, rayel nit, defal détournement de deniers publics, kenn du la def dara. Mais boo àndut ak moom, day dem uuti sax lu mu la taqal, ànd ak justice am bi, jàppalu tëj la ci kaso bi. Loolu mooy Macky Sall. Mais war nañoo mën a am ñun réew boo xamante ni képp ku am compétence dañ lay jox poste, moo xam nga nekk APR wala nga nekk ci opposition wala nga nekk société civile, entité boo mënti nekk, soo amee compétence pour gérer benn direction wala benn ministère, dañ la ko war a jox. Mais kenn warul a jox benn poste di la chantage naan la demal politigal ma, soo gañee ma bàyyi la ci poste bi, boo gañewul ma dàq la. Léegi sénégalais ñoom lan lañ ci am? Ñoom sénégalais kon amuñ ci dara. Kon Macky Sall moom dafa jàpp ne moom moom Sénégal. Léegi mu yóbbu Mimi Grand Yoff gi nga xamante ni Mimi kër la fa am, maanaam ci commune Grand Yoff. Xam nga boo demee ay Scat Urbam, ay Cité Kër Khadim ba ay Cyprès, yooyu yëpp ci commune Grand Yoff la bokk. Te Mimi, si je ne me trompe pas, ci côté yooyu la am kër, mooy ay Scat Urbam bi noonu fa la amoon kër quoi. Xaw ma ndax fa la dëkk ba léegi am déet. Loolu moo taxoon Macky yebal ko Grand Yoff pour mu dem militer foofu. Grand Yoff, ku waxoon Mimi Touré ne ko yow di nga gagné Grand Yoff, du ko gëm. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Loolu ci élection locale yi 2014 yi, élection locale yi 2014 yi, fekk Khalifa Sall depuis combien d'années mu ngi Grand Yoff, mu nekk base am, fa la màggee, carrière politique am yëpp Grand Yoff la ko def, ànd ak waa Grand Yoff, am fa base bu dëgër. Mimi Touré jógee ko fële rek ñëw, jógee Nations Unies, Macky Sall nekk président, def ko ministre de la justice, après premier ministre. Ñu jàpp ne ñoom am nañ doole daal, comme ñoo nekk ci nguur gi, fu ñu dem dañuy ñëw gagné ko. Population yi duñ voté leen nit noonu de. Dafa am ñoo xam ne seen base dafa dëgër, kenn mënu leen faa gagné. Khalifa Sall ci ñooñu la bokk. Mu ñëw ñu duma ko duma yu métti, Macky dàq ko, mu dem këram nag mere Macky Sall. Ñu yebal des dignitaires de Benno Bokk Yaakaar, ñu dem ne dañuy waxtaan ak Mimi quoi. Mu ne du leen recevoir. C'était en 2014. Boobu maa ngi dëkk HLM Grand Yoff, man ci commune Grand Yoff. Mu bañ ne Macky Sall daf ko trahir, daf ko wor, c'est un traître, bàyyi na Macky Sall. Mimi moo ko wax loolu, moo wax loolu de. Ñu toog lu yàgg dégguñ Mimi, ñuy dem di dem di dem ba mu yàgg ñu ne Mimi kat def nañ ko envoyé spécial. Lan mooy envoyé spécial? Fekk Macky baabaat na ko ba indiwaat ko. Moom daal Macky, xam nga lan la ko jàppee? Torchon wala mouchoir à jeter. Day jël torchon bi fomp ba torchon bi tilim, mu sànni ci linge bi, après ñu fóot. Bu ñu fóotaatee indi mu set, mu fompuwaat, sànniwaat, ñu fóotaat. Wala mu jël mouchoir ñandu sànni ci poubelle bi moom, après dem jëndiwaat beneen paquet mouchoir. Moom maanaam noonu lay dundee ak Mimi, dafay toroxal Mimi rek quoi. Te yeneen jigéen ñi nekk ci parti bi, maanaam ñooñu Macky du leen def loolu quoi. Mimi rek la ciy def loolu ak Mimi. Te boo ko gisee da nga naan kii jigéen bu am fulla la, ku am fayda la, dafa am caractère, xam nga, xaw a góore yooyu quoi. Da ngay jàpp ne sax kii Macky Sall waru ko mën a téye di ko kall-kallee quoi. Léegi bi ñu demee ba 2019 nag, Macky neexalaat ko, jox ko ne ko léegi yaay gérer parrainage yi quoi. Mooy seen parrainage tappale yooyu nga xam ne tey bu intercoalition bi jàllee ci majorité bi, dañuy dindi loi yooyu yëpp, les lois liberticides yu fi Macky Sall tegoon yëpp dañ koy dindi. Parrainage mën nañ ko fi bàyyi, mais dañ koy defaraat ba nga xamante ni maanaam dina dëppoo ak démocratie quoi. Léegi ñu jox ko parrainage, mu dem buntu conseil constitutionnel ne day déposer, di buuxante foofu noonu bañ bëgg ko fa gaañ, après ñu évacuer ko.
À l'issue des élections de 2019 présidentielles, bi Macky Sall sàccee élections yi ba pare, neexalee ko Conseil économique, social, environnemental, mu nekk fa. Temps yi nag Idrissa Seck mu ngi nekk benn opposant bu Macky Sall bu farouche sax, di attaquer Macky Sall. Macky Sall, sa vision se limite à Diamniadio. Macky Sall ay waxam jarul dóor sa doom. Macky Sall moo sàcc 7 milliards Taïwan yi. Macky Sall buqat la. Macky Sall day rey suñu doom yi. Idi taxé na Macky Sall de tous les noms d'oiseaux. Temps yooyu Mimi moo daan génn di attaquer Idrissa Seck, di riposter quoi, di def réplique. Maanaam heure bu Idi attaqué Macky rek, Mimi mooy def réplique. Ndeke Macky ak Idi teg nañ deal pour bu élection yi passé, Idi ñëw rejoindre ko, mu jox ko Conseil économique et social bi nga xamante ni Mimi bi mu defoon répondeur automatique ci Idrissa Seck, bu Idi attaqué, Mimi ñëw répliquer, mu toroxalaat Mimi, jël poste ba jox ko Idi, dàq Mimi. Mimi meraat. Mimi day mer rek, waaye ak a gaaw a giif nag. Mimi meraat. Xola mu def benn discours d'adieu boo xam ne remercier wul sax Macky Sall. Elle n'a même pas remercié Macky Sall ndax dafa meroon, elle était furieuse. Léegi nag nanguwul def sax passation de service ak Idrissa Seck. Ñu commencé sànnante xeer ñoom ñaar ci dossier yi fa Mimi bàyyeeg ak Idi bi mu ñëwee ne gisul dossier yeeg nangam. Xam nga yéen a ngi koy fàttaliku quoi. Mu meraat nag, dem toogaat këram, toogaat lu yàgg yàgg yàgg. Ñu jékki-jékki rek gis Mimi génn di attaquer Ousmane Sonko quoi, nekkaat répondeur économique kii, maa ngi juum sax, nekkaat répondeur automatique ci Ousmane Sonko, comme ni mu ko daan defee ci Idi. Bu Ousmane Sonko génnee wax, moom mu génn wax. Te yeneen jigéenu APR yi doo leen dégg mukk ñuy def loolu. Ay ñoom Thérèse Faye sax boo leen dégg, ñoom dañuy défendre Macky Sall rek, mais duñ fi nekk sax di attaquer nit ñi, di saaga ak di wax waxi ñàkk fayda. Mimi dem na bañ koy dugal ci ay bassesse, ay waxu ñàkk fayda, ay wax yi nga xam ne mbalitu APR yu jigéen yi, mbalit mi ñooñ du ma leen tudd, mooy saagakat yi rek, ñooñ lañ ko xamee quoi. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wër ci plateau télévisé yi, rawatina ak presse en ligne bi ak ci réseaux sociaux yi, di saaga Ousmane Sonko. Nga xam ne ñoom dañu leen a recruter uniquement pour saaga Ousmane Sonko, di yàq deram. Jigéen ñu gën a salte, des dévergondés, nga xam ne kenn defu leen nawle, kenn bëggul sa doom bu jigéen mel noonu, parce que duñu ay royukaay, duñu référence. Jigéen ñooñu la Mimi dem di def luy ñooñu di def ci jigéen ñooñu la ñuy def léegi, di tudd ay Adji Sarr. Bi ko Ousmane Sonko waxee sax ne ko kaa ñu débattre ci élection yi nii législative yi, comme ñoom ñaar ñooy tête de liste yi, Mimi Adji Sarr la fa tudd, naan ko ay demal uyu ji Adji Sarr rek, demal tontu Adji Sarr. Te loolu xam na ne ay fen la, mais maanaam comme débat wu bas étage yooyu nga xam ne ñuñ ko xamee mooy ñi ma wax sànq rek, mooy les ordures de l'APR quoi, mbalit mi. Ñooñu lañ ko xamee, nga xam ne ñooy dem ci plateau yi di saaga, xamuñ xam-xam, xamuñ wax luy, xamuñ sax lan mooy développer réew, lan mooy avancer réew. Te Mimi boroom xam-xam la, intellectuel la. Mimi fu mu toogee di wax rek dafa war a wax ci wàllu économie, wax ci wàllu développement, wax ci wàllu agriculture, éducation, santé, nan la ñuy def ba Sénégal ñu xeex chômage bi, nan la ñuy def ba am autosuffisance alimentaire, xam nga, nan la ñuy def ba souveraineté bi nekk dëgg. Maanaam Mimi genre jigéen ñooñu la quoi, genre personnalité yooyu la. Ñun loolu lañ ko xamee woon quoi au début bu njëkk ba, mais Macky yàq na ko, daf ko réduire fu mu nekk nii à sa plus simple expression. Comme ni mu doon wax ne noonu lay def opposition bi, moom noonu la def Mimi. Te man xaw ma Macky moo ko tay, xaw ma, mais moom daal day toroxal Mimi rek. Heure bu Ousmane Sonko génnee def conférence de presse, Mimi génn tontu. Te toujours Mimi bu nekkee di wax, doo fa gis mukk les personnalités de l'APR. Ah, APR, attention de, am na ñu am classe ñu fa nekk, ñu am personnalité. Doo fa gis tamit les militants de première heure yu APR. Mais ñi ñan nga fay gis? Les transhumants, mbalit mi, encore mbalit mi, ñooñu nga fay gis, les pourritures cim transhumants yu bon yi nga xam ne ñoo fi nekk di saaga nit, di la saaga, di xaste, di wax wax yu ñaaw ba nga falu, ñu ñëwaat wax yu ñaaw yooyu ñu doon wax, ñu soppi ko di ko wax wax yu rafet, ba pare di saagawaat sa ay opposants. Man ñooñu, Yàlla baax na ndeysaan ba nekkuñ sama baay quoi.
Billaahi wallaahi talaay, suñ nekkoon sama baay wala ma am ci ndey, damay taxaw ne la déshérité ma carrément, parce que man am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla du mën nañoo nekk sama baay wala ñuy nekk sama ndey, parce que nit da ngay nekk gor wala nga nekk jaam. Ñu nekkul jullit sax, tubaab yeeg yooyu dañoo am valeur quoi, te amuñ, ñu si bëri amuñ diine, ah dañu am valeur, am vergogne, am lu ñuy bañ. Mais Sénégal ngay gis nit koo xamante ni moom politique rek lay def, ah politique boo xam ne saaga, wax ju ñaaw, transhumé, xam nga, di am xaalis bu weer dee ñu mosal la ci caisse noire bi. Loolu ñoom sëñ Mbacke Ndiaye ak ay ñoom maître Ousmane Seye, ce transhumant là, ak ay maître Amadou Sall nga xam ne Mimi Touré da ko doon tudd sax juum ne maître Malick Sall, nga xam ne ñoom ñaar ci guerre bu métti lañ nekkoon. Maître Amadou Sall bi nekkoon PDS doon attaqué Macky, nga xam ne moom la Macky njëkk a tëj ci offense au chef de l'État, mook Omar Sarr mii tey ñoo toog nee nañ Macky Sall la ñu àndal quoi, te ñoo doon xeex Macky Sall xeex bu métti au sein du Parti démocratique sénégalais ak au sein du gouvernement d'Abdoulaye Wade, ba Wade tàqalikoo ak moom. Sëñ Mbacke Ndiaye man duma ko sax seetaan, dama koy romb nii rek. Nga xam ne élection 2019 bi moo fi naroon indi problème bu mag, jékki-jékki rek bëgg a proclamer ay résultats ne Abdoulaye Wade moo gagné premier tour. Parce que xam nga ñoom amuñ métier, gisoo ci kenn ku am qualification, amuñ métier, nanguwuñoo liggéey. Ñoom pour ñoom àdduna da ngay naxante rek di mos dara. Waaw, langaamu ci benn président wala benn nguur ñu lay mosal dara rek. Waaw, ngay toog di fen rek nag, di wax wax yoo xam ne yow da lay wóor ne wax yi dara du ci dëgg. Maanaam nit ñi dañ leen a jéppi, bañ leen fu mu nekk nii, ba tax na Macky Sall ku ànd ak moom sax yow dañ la ciy boolewaale sax yow. Maanaam instant bi képp ku ànd ak Macky Sall, Sénégalais yi dañ laa jéppi, vomir la, ndax seen politique bu salte, seen wax yu ñaaw, seen arrogance, seen xamadi, respecté wuñ Sénégalais yi, yore nguur gi jàpp ne ñoo gën képp kuy dund. Donc Mimi du def conférence de presse mukk wala point de presse ba nga gis fa ñu am classe ñu nekk APR. APR am na ñu fa nekk ñu bëri, mais doo leen dégg mukk ci yenn débat yi nii. Maa ngi leen koy wax sànq, Mariama Sarr bu Kaolack, est-ce que mos ngeen ko dégg mu ñu invité ko télé wala rajo muy wax waxu ñàkk fayda, ay Adji Sarr rek, wala di attaquer Ousmane Sonko, di wax waxi ñàkk xorom? Doo ko dégg. Awa Gueye même chose moom it. Te ñooñu ñëpp pourtant am na sax ay góor yu mel noonu biir au sein de l'APR, ñoo xam ne ñoom ak Macky Sall yàgg nañ quoi, bi Macky Sall di traverser désert bi, mais doo leen dégg mukk ñu génn di wax wax yu ñaaw. Am na ay boy yu fa nekk ñoo xam ne lenn rek lañ leen xamee, doo leen gis mukk ci plateau télévisé ñu toog fa di débattre ci xam-xam, Ousmane Sonko nangam, Adji Sarr, c'est-à-dire maanaam yow da ngay sax ruus. Macky Sall ñooñu lay àndal, genre nit yooyu la soxla, mbalit, ay mbalit, des ordures quoi. Nga xam ne ndeysaan suñ ne la ñii ñoo jiite Sénégal, yow nga jógee ci beneen dëkk sax, yow da ngay rus quoi, da ngay rus. Dëkk yu baax yi foo fekk gars yi waa nguur gi débat yu élevé si la ñuy nekk quoi, nu ñuy def ba réew mi gën a avancé, ba gën a développé quoi. Mais dëkk boo xam ne demut fenn, pauvreté extrême, ah métti, nit ñi bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reeree du ñu ndékki, ñi jiite réew mi saaga ndey, xas nit ñi, arrogant, réew, bew, ah ku la ci gën a yëg boppam nga ne kii jàpp nañ ne tey asamaan si bu doon daanu sax ñoom dañ koy téye. Moo tax Sénégalais yi dañoo denc ci yéen. Mimi Touré nag ñu gañe ko ba pare, mu jékki-jékki dégg résultat yi di jàll quoi ci rajo bi ak télé bi, ñu naan Yewwi Yewwi di leen faj ci grande ville yi, mooy métropole yi, ay faj yu métti ak ay écart yu ngand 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 rek. Xaaral ñu ne xaaral ñu jóg jaxase carte gi quoi, ñu jóg naan dañuy jaxase xelu Sénégalais yi quoi, naan waaw ñun nous avons gagné 30 départements sur les 46, di naxaate département yoo xam ne au fin fond du Sénégal la nekk, population ba taxu kaa demee noonu, ay benn député la ñuy am, ñi ñaari député. Te am na département yu mu tudd sax yoo xamante ni ñoom gañewuñ ko, bu ci mel ni Goudomp ak Afrique du Nord bu mu doon wax naan ñoom ñoo ko gañe te gañewuñ dara. Xam nga loolu c'est ridicule. Kilifa gu toll ni Mimi Touré ñu lay fenloo quoi, di la waxloo ay wax yoo xam ne après suba da ngay ñëw weddiwaat sa bopp. Gisoo bi mu ñëwee ci lendemain bi sax bi waa Yewwi defee conférence de presse ba pare, mu ñëwaat naan day répliquer, naan waaw Goudomp en temps ñu ngi doon jot tendance yi Parce que si loolu lañ sukkandiku ba foog ne ñoo fa gagné, mais finalement gagné wuñ fa. Kilifa, bala ngaa wax, da ngay wax lu la wóor, da ngay dem ba am lu la wóor. Mënoo sukkandiku ci ay tendance. Te loolu lu tax ñu def ko rek mooy comme li ma wax rek, pour jaxase xelu Sénégalais yi, parce que gis nañ ne Yewwi ñu ngi leen di caw-caw yi métti. Ah, mooy le fameux ñafal ñafal la. Waaw, le ñafal ñafal national bi moo doon dal bu baax a baax. Xiir gi di dal, ñu leen di caw rek, ñu jóg minuit commencé di wax ay waxu caaxaan. Ban droit la Mimi am bay proclamer moom ay résultats moom? Loolu waru ko def. Yéen a jiite réew mi kañ, yéen a war a joxe le bon exemple. Opposition bi sax ñoom ñu ngi toog, il a fallu yéen ngeen génn, ñoom tamit ñu génn, parce que su ngeen génnee, il faut que ñoom ñu génn, parce que duñu leen bàyyi ngeen di influencer Sénégalais yi. Sénégalais dafa neex a influencer. Te suñu toogee noonu sax, ñi ngeen àndal, saay-saay yi ngeen àndal yi leen di jàppale, waa administration bi bëri na ci ñu bëri ñoo xam ne yéen la ñuy jàppale di leen defal ay sale boulot. Su boobaa buñ gisee opposition bi noppi sax, mën nañoo def seen yëfu saay-saay, falsifier yenn PV yi pour jàllale leen. Vous ne pouvez pas être majoritaire à l'Assemblée nationale, loolu c'est impossible, mënta nekk. Cohabitation, il faut que mu am nombre de députés yi nga xam ne intercoalition bi di Yewwi ak Wallu dañ ko war a am. Yéen mënu leen ko am. Vous êtes devenu minoritaire dans ce pays. Loolu il faut que ngeen xam ko, il faut que ngeen xam loolu. Nangu leen ndogalu Yàlla bi. Sénégal du moomeelu bàyyu kenn wala ndeyu kenn. Sénégalais yi ñoo tànnoon Macky Sall en 2012, ne Macky Sall moo ñu doy, tànn ko. Mais gis nañ ne li taxoon ñu fal ko defu ci dara. Su fekkoon sax liggéeyut te may nit ñi jàmm sax mu tane, mais yow liggéeyoo, di dóore, di jàpp nit ñi, di tëj, ah, sa gars yi fu ñu dem di xas nit ñi, di leen saaga. Ah, waa APR bul boo waxee, gis nga bu ñu waxee nga wax rek nga bëgg a xaru ci ndax ñaaw làmmiñ ak xamadeeg réew. Respecté wuñ benn doomi aadama. Seen adversaire politique yi sax bu ñu leen di tontu tontu yu arrogant, yu xamadi yoo xamante ni man bala ñoo dee ñu naan Ousmane Sonko moom moo violent quoi, ak ñoom Barthélémy Dias, wala ñu féetale saaga yi waa Pastef, te ñoo gën a ñaaw làmmiñ. Lu ñu yore ci ay saagakat kenn yoru ko. Booy seetaan tey direct ay Pape Alé Niang, wala ngay seetaan direct ay ñoom waa Walfadjri, ñoom Awa Diop Ndiaye, ay Moustapha Diop ak ñoom Mame Biram ak ñoom Georges ak Pape Makhtar, dañuy dugg di saaga ndey, saaga yu bon yoo xamante ni da ngay waaru sax. Kenn gënu leen a yées, kenn gënu leen a bon, kenn gënu leen a violent. Waaye nag lenn laa leen di xamal te foofu laay jeexalee. Mimi Touré ak Macky Sall ak ñi ngeen àndal, gis nga Sénégal du dëkk boo xam ne da ngeen di ñëw naan da ngeen fay toog pour éterniser wu ci pouvoir bi. Loolu c'est impossible. Macky Sall, xam nga ñan ñooy royukaayam? Ay Denis Sassou Nguesso, ay Paul Biya, ay Alassane Ouattara. Gis nga ñooñu lu ñuy def ci dëkk yooyu, loolu mënta nekk Sénégal. Maanaam réalité yi du benn, les réalités ne sont pas les mêmes, réalité socio-culturelle yi du benn. Sénégal du dëkk buy nit di toog naan da nga koy jiite éternellement. Yow yaay kan? Yow yéen yéenee ñan? Yéen a gën nit ñi wala seen ndey yee gën a liggéey suñ ndey yi? Ñun dañ leen di fal, ku nekk da ngay ñëw def sa benn mandat, demaat élection. Su la Sénégalais yi renouveler seen confiance, nga toogaat, après mu jeex. Élection tamit dañ ko war a organiser à temps, jaarale ko ci yoon, ku gagné ñu xam ne yow yaa gagné. Mais loolu mooy lan? Mais il faut respecter les Sénégalais, il faut respecter la volonté populaire. Sénégalais yi ñoom ñoo souverain, le peuple est souverain, ñoom ñooy tànn ki leen neex. Sénégalais yi bu ñu tànnee, ngeen ne yéen lu tax tànnuñu leen? Yéen lañu war a bëgg par force, yéen fi war a nekk par force. Yéen lan ngeen fi def? Ah, lu dul yàq réew mi, yàq jikko yi. Ah, Sénégalais yi, am leen fulla, am leen fayda, bu leen nangu mukk dem tànn ñi leen neex ne ñii lañ bëgg ñu teewal ñu Assemblée nationale. Macky Sall ak groupe am nga xam ne minorité lañ Sénégal, tekkiwuñ dara ba dara yi booloo jeex, ñu ne dañuy confisquer seen ay voix. Bu leen nangu loolu, seen vote yi bu leen nangu mukk ñu confisquer ko. Te lii dafa flagrant, maanaam sàcc fi ay élection moo mënta nekk di imposer ne yéenay am majorité par force, c'est impossible. Li rajo yi ak télé yi doon wax, tendance yi rek jox na Yewwi ak Wallu une majorité écrasante à l'Assemblée nationale, une victoire écrasante bu leer nañ. Grande ville yi nga xamante ni sur le plan de la démographie nit ñi fa lañ gën a bëree, foofu yëpp Yewwi dóor leen fa. Dans les plus grandes villes, Yewwi ak Wallu dañ leen faa duma duma yu métti.
Ngeen ñuy tuddal ay région yoo xamante ni ak ay département yoo xam ne ay 1000 personnes sax dëkkuñ fa, ngeen ñuy fontoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.